Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Ousmane Sonko ak i ñoñam dañoo fas yéene delloo buum ca boy boy ba ci 29 ci weeru juin. Seen manifestation bii nga xam ne dañu ko tere woon ci 17 ci weeru juin, autolikaay bii di Sud Quotidien moo ñuy xamal ne nee nañ ba ñu jëm ci 29 ci weeru juin boobu tamit, ci nii baa ca ne ñu autorisé ko ñàkk autorisé lañ ci yemale, dañoo fas yéene wàcc ci mbedd mi. Autolikaay bii di Sud Quotidien ne kon dafa mel ni ne ñii nga xam ne ñoom ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi, ñoom de lañ leen def keroog ba ñuy amal seen manifestation boobu, ah, neexu leen, neexu leen dara waay. Te nee nañu nag bii, ah, Ousmane Sonko nee na bii du yem rek fii ci biir Dakar, ndaxte dina am yëngutu ci bët saalum réew mi, dina am yëngutu ci bët gànnaaru réew mi ak tamit ci yeneen gox yoo xam ne ñoom ñoo nekk fii ci biir réew mi. Te bu boobaa Macky Sall dina xam ne dëggantaan ñoom ñii di waa coalition Yewwi Askan Wi pare nañoo ngir dem ba jeex, dem ba ngeer ngir war a mën a jëlee leen fi ci bopp réew mi. Autolikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne kii di Ousmane Sonko moom mi nga xam ne dañu koo tëjoon ca këram bañ mu daal di génn même sax dem julli ji, nee na ala mukk, bii pa moom du demee noonu. Autolikaay bii di L'Info ne kon dafa mel ni ne ñii nga xam ne ñoom ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi, rawatina nag Ousmane Sonko ak yeneen leader yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, ñoom de dañoo soppi doxalin. Bii pa moom dañ ko fas yéene defante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi. Autolikaay bi di Le Mandat di ñu xamal ne ñoom daal dinañuy taxawal benn plan d'action bu bees tàq ngir fexe nag ba lépp lu jublu ci wàllu manifestation gi ñu bëgg a amal, fexe it ba ñu bàyyi yenn ci ay leader yoo xam ne dañu leen a jàpp. Alerte Quotidien moom tey jii di def ab taxaw seetlu ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ndaxte nañu ko déggee mu waxee démb loolu kon day firndeel ne moom dafa fas yéene dem ba jeex, dem ba ñeer ci li nga xam ne moom mooy xeex bi ko tax a jóg. Loolu moom moo tax ba ci manifestation bi ñu fas yéene amal ci 29 ci weeru juin, kii di Ousmane Sonko di xamle ne ñaari mbir dong moom moo mun a am: dañu koy bàyyi mu dem manifester wala boog ñu daal di koy faat, ndaxte moom dafa daal di xamle ne Macky Sall kenn dootu ko bàyyeeti lu ko neex mu koy def fii ci même réew. Autolikaay bi di Bés Bi Le Jour du ñu xamal ne ñett ñii nga xam ne jàppoon nañu leen kon ci manifestation yu ñu doon amal ci 17 ci weeru juin, di Déthié Fall, ki nga xam ne moom mooy Mame Diarra Fam ak tamit Ahmed Aïdara, ñoom de dañ leen a jébbal lu ñuy tuddee mandat de dépôt. Kii di Guy Marius Sagna, autolikaay bi di Rewmi Quotidien moo ñu xamal ne moom retour de parquet la ñu ko daal di wéq. Ñett ñi kon di Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak tamit Ahmed Aïdara, autolikaay bii di Critique la ñu gis moom mooy ne ñoom de dañu leen a sempi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi ba pare daal di leen teg loxo. Loolu sax moom moo tax ba kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko di xamle ne ñoom dinañu def seen kéemtalaay kàttan ba ñu daal di leen génnee laata nag ñuy amal seen manifestation bi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal ci 29 ci weeru juin. Ma ngay woo askan ba yeewoo fii ci biir Sénégal yëpp, bu subaa bu 8 waxtu ci ngoon jotee, ku ci nekk daal di yuuxu wala boog nga téye sa bool boo xam ne di nga ko fëgg ci lu tollook 10 minute ngir rek daal di wane sa mer. Wante ki nga xam ne de moom mooy Moussa Sow te mu daal di jiite COJER, di kuréel bi nga xam ne moom moo ëmb ndaw yi bokk ci biir parti bi di APR, moom ma ngay xamal ci biir culikaay bii di L'Évidence ne laata kii di Ousmane Sonko di woote ngir ñuy def concert de casserole, moom kay nay lijjanti ay casserole am ba pare. Ci dëkk bi na mu mel nii ak fitna gi nga xam ne moom lañ ci nemmeeku laata élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, am na ku ci daal di fësal ay kàddoom fu ñu ko sax yaakaarewul woon. Kooku di soxna Aminata Tall. Colikaay bii di Tribune mi ngi ñu xamal ne moom de amul lu mu fàttewul yëq ki nga xam ne de moom mooy Macky Sall. Ma ngi koy joxoñ baaraamu tuuma sax ci réew mi na mu mel fi mu nekk nii. Moom mu daal di gis ne ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, li ñuy tuddee élection de du fa am, ndaxte bu ñu dàqee liste bi nga xam ne ay titulaire yu Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ci bokk, loolu moom dafa gën a delloo ginnaaw suñu démocratie. Ñu dellu si waat ci manifestation yi nga xam ne moom moo fi amoon ci 17 ci weeru juin, ndaxte jolikaay bi di Le Soleil moom daal dinay am ab rapport autopsie bi nga xam ne def nañu ko ci kenn ci ñi ñu faat ci manifestation yooyu. Kooku ma nga bàyyeekoo ca Ziguinchor. Jolikaay bi di Le Soleil du ñu xamal ne mi ngi tudd Idrissa Goudiaby. Moom la ñu wax ne moom moo ko faat dafay niru ak jaas yi, te suñu naataango yi ñoom nee nañu nag waa police wala boog waa gendarmerie ñoom de du ay jaas yi la ñuy jëfandikoo su fekkente ne ay manifestation dafa am. Rax ci doole, colikaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne teg nañu loxo ci lu tolloo ko 10 nit yoo xam ne dañ leen di joxoñ baaraamu tuuma ne ñoom de dañoo bëggoon a yëngal réew mi ci manifestation yi fi doon am. Ñooñu daal di tuddee seen bopp force spéciale. La ñu bëggoon, bu ñu sukkandikoo ci wàllu police, la ñu bëggoon moom mooy attaquer centrale électrique bi.
Ba nekk ca Cap des Biches, yàqati yenn ci ay kërub liggéeykaay yoo xam ne waa France ñoom ñoo ko fi teg, ak tamit dugg ci yenn ci ay këru autorité yi nekk fi ci biir réew mi. Ñu jeexalee kooku colikaay bi di Libération, ma ngay ñëw ci ñaari xale yoo xam ne dañu leen sàcc. Kenn ka ma nga amee ca Rufisque Arafat, beneen ba ca Pikine. Xale bu ndaw bi nga xam ne sax sàcc nañu ko ca Rufisque Arafat, mi ngi am ci lu tollook 4 at. Ka def dana mel sax teg nañu ko loxo ba pare di ko déglu. Beneen ba nag ma nga amee ca Pikine, boobu moom xale ba mi ngi am ci lu tollook 1 at ak genn wàll. Ki nga xam ne nag moom moo ko daal di sàcc ab jigéen la. Am na benn caméra de surveillance boo xam ne daf ko daal di filmer. Police fu mu nekk nii mu ngi koy wër. Lii moo nekkoon bërtukat yi li gën a fës ci biir autolikaay yi. Ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm.